Tey bi nag ñu ngi ko jëmee ci sant ak muñ. Sant boo amee mbégte, waaye muñ bu la lu dogal bu Yàlla dalee sa kaw. Moo tax Yàlla wax ci ne Alxuraan ne: fakulu mimmaa razaqakumullahu halaalan tayyiban waskuru ni'matallahi in kuntum iyyaahu ta'buduun. Li leen Yàlla wërsëgal samay lu dagaan lu teey, na ngeen ko jëfandikoo ca cay sant Yàlla nag ci xéewal gi mu leen ko may. Mel ne ku ne rek boo xoolee am nga xéewal goo xam ne sunu borom defal na la ko. Nit ki moom saa boo xëyee jug ci sab lal, kenn yëkkatiwu la, dara méttiwu la, foofu la xéewal ga tàmbalee. Ndax fepp suuf képp bu duggee ci sa bët wala aw sànqaleen dugg ci sa nopp, doo talaati dara lu tàqale ko ak loola. Kon loola rek boo xëyee yooyee dara amu ci yow, sant Yàlla war na la bu baax a baax. Muñ itam suñu borom digal ñu ko ne daa leen di nattu, di leen teg loo xam ne di leen ko ragal, di teg ab xiif, seen alal di wàññiku di yàqu, am ñuy faatu, mbay mi di bañ a nangu. Waaye yooyu ma leen teg yépp nag, képp koo xam ne muñ nga loola, rafetal ko ba na nga bëgg ci li ma la ci faye. Moo tax ñu ne xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewale na ko doomu aadama yi, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. Moo tax Yàlla wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha. Saa boo xëyee dox rek dem say itte rek, loolu doy na sëkk ak cant. Saa boo génnee sa kër dox tuuti, da nga gis koo xam ne ña ngi koy womat mënut a gis, gis koo xam ne ma ngi toog ci puus-puusam ñu koy yóbbu fa mu jëm, gis koo xam ne doo dégg ci loolu lépp mënoon naa dal, ndax ña ko ñu ko Yàlla teg xamuñ lu tax mu teg leen ko, xamuñ lu def lu tax mu teg leen ko. Kon nag boo ko teewul rek war ngaa sant. Te Yàlla wax na ne képp koo xam ne yaa ngi sant suñu borom, la nga yor day dolli ko bu faaw. Sant nag day boole xol, boole làmmiñ, boole jëf. Sa xol bi la ngay def nag, nanga ci sant Yàlla bu wér, di ko wax sa làmmiñ ca di ko jëfe nag. Jëfe sant Yàlla mooy ngay def ndigal suñu borom, say mbooye tere yi. Loolu boo ko defee sant nga suñu borom. Dogale Yàlla muñ, wax na ne bu doon gëm, bu gëm doon jëmm, muñ mooy bopp bi. Kon gëm muñ lu am solo la. Ali, Seydina Ali karamallahu wajhahu wax na ne bu muñ bu imaan amoon, bu doon jëmm, bopp bi muy muñ. Mu waxaat nag imaan du am mukk sa borom muñut, ku amut ak muñ doo ak gëm mukk sunu borom. Seydina Ali, Seydina Omar moom tam wax na ne li gën ci sunu dund mooy muñ. Kon nag nan nañu muñ bu baax a baax yi nu sunu borom di teg, ca bàyyi jàmbat yi ak tawat yi, ca xam ne lu ñu teg rek mënoon naa gën a métti. Li nga xam ne moo fi xew bu yàgg ba tey ci coow li bari ci lool, ñun africains yi rawatina Sénégal, sant rek moo ci war. Ndax li nga xam ne moom lañ wax ne moo am Sénégal ci cas ci aalaat yi, boo ko xoolee boo demee ci Europe, ay France ak dëkk yooyu, ci benn bis lañ koy am. Ñun ne am nañ juróom benn weer lu ko tegal, ñu ne ñu ngi ci ay 15 000 ci France gi rek, ay 20 000 personnes la ñuy am yoo xam ne laal na leen neneen ci par bis. Kon nag kon nañ sant suñu borom mi nga xam ne ñu ne xam na lam leen di teg, te ku ne xam na ne bi feebar bi jublu si, ñoom ñi nga xam ne neen am na xam-xam waxoon nañ ne bu agsee Afrique moom ci la Afrique di jeexee. Ci agsi na Afrique ba ak léegi Afrique moom lim ñu laal, wax dëgg Yàlla sant nañ suñu borom méttiwut. Xanaa Afrique Sud rek lan xam soo xam ne xam fa métti, waaye ci yëpp coow laa gën a bari ci métti. Kon nag nañuy sant bu baax suñu borom ci li nga xam ne woyofal na ko lii mu teg àdduna sépp ci suñu kàtt ci suñu kaw. Tan xam ne nag àdduna moom ñun ñi nga xam ne ay jullit, suñu borom nag indiwu fi ngir mu neex rek leer nañ nga xam fi ngay jëm lépp leer ci yow. Loolu moom ab jullit suñu borom teguñu fi ngir loolu. Ba nu fekk kay day neex ka naqari, léegi mu neex leer ci yow lool, waaye léeg-léeg nga nekk ci ay jafe-jafe ak xat-xat. Te loolee nag ci la suñu xame borom di xame ak jullit bi dëgg ak naafeq wala ki ak jullitam dëgërul. Ndax kii jullit dëgërul moom saa bu mettee rek mu jooy, waaye nag ki nga xam ne ab jullitam dëgër na moom bu nekkee ci xat-xat yooyu da xam ne nag moog àdduna ànd ca noflaay moo ciy topp. Moo tax suñu yaakaar tey Seex Xaadim wax ne muñ am na njariñ yu baree bari, ndax boo dee muñ da nga mucc, lu dëkk lañ ca mucc. Say aajo suñu borom dana ko faj ci àdduna, faj ko àllaaxira. Da Nga am daraja itam ëllëg bis pencee ñu fa ëpp daraja ga muñ ko ca lay bokk. Say noonu itam da nga leen not. Kon nag nañuy muñ bu baax. Nee na am muñ kat foo ko fekk mooy jiitu ak ay moroomam. Kon nag boo muñ te sunu borom da koy sant, Yàlla da koy bëgg, mu bari yool lool, yool boo xam ne amu fu mu yem. Te buñ demee ba bis ba ëllëg itam nag dafay am mbégte ak ci xéewal ak yërmande suñu borom, ak àdduna si itam da ci am ak texe ak bésu bis penc. Kon nag nañu muñ bàyyi njàmbat yu bari yi. Sëñ Tuubaa waxaat ne muñ nag ay xeet la. Muñ benn bi mooy bu la musiba dalee, lu metti fu mu la dalee, nga daal di feeñal sa gëm Yàlla ak muñ ca saasa. Waxuñu nag nga bàyyi fu ne nga tawat fa, jàmbat fa ba noppi soo dem ba am amatoo pexe ne naa jàpp ci Yàlla muñ. Bu la dal ca saasa rek nga xam ne Yàllaa la ko teg, nga muñ bañ koo jàmbat, kooku dara ju kawe la. Ba tey nga muñ ci tere suñu borom yi, li suñu borom tere yépp nga fexe ba muñ ba doo ko def mukk, loolu tam ak muñ la ba doo mooy Yàlla. Benn bi itam mooy nga muñ ci xalaat yu ñaaw. Am na ñoo xam ne foo leen fekk ak dañuy ñaaw njort, duñ xalaat lu baax mukk. Fexe ba nag yow yooyu nga génn ci sa xel njort, sa njort rafet, loolu ak muñ la. Kon nag nañuy góorgóorlu lu baax ci muñ ca tawat yi ak njàmbat yi ca amul njariñ, ndax ki ngay jàmbat tënewulu ci Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo man. Kon nag nañuy moytu njàmbat yu bari te nekk sant ab sant santaakoon itam. Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu, cant suñu borom day yokkee, da lay yokku ca dalay indi say mébét yëpp. Kon nag na ngeen taxoog sant xewel yi la suñu borom santale yi mu ñu jox, nee na nañ ci taxoo di ko sant. Nee na dëgg-dëgg sant nag moom it ni ma ko waxee léegi la wax nee na da nga koy seere ci sa xol, jëfe ko ci sa làmmiñ, tudd ko. Kon nag ku bëgg a sant su borom yooyu ngay boole, danga koy sa xol day gëm ne lii de nga xam ne la Yàlla defal, nga reconnaître ko ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ ba nit ñi gis ko, dégg ko, waaye nga jëfe ko nag ba ku la gis xam ne yaa ngi sant sa moom. Say toroxlu bu baax a baax nag, say sellal say jëf. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne cant ñetti daraja la: am na bu kawe, am na bu digg dóomu, am bu suufe. Bi ci gën a kawe nag mooy da ngay sant Yàlla rek ngir màggal sunu borom, xam ne Yàlla ku màggal ku war a sant nga di ko sant. Bi ci des mooy bi ci digg doom mooy ngay sant Yàlla ngir lim la ko digal, ngay man la ngay ja moom def ko ngir ndigal rek moo tax nga koy def. Bi ci des nag mooy ngay jaamu Yàlla ngir bëggu yool. Boobu nag moom suñu kaas gépp foofu lañ toll. Nga xam ne da nga koy def ngir bëgg àjjana wala ngir Yàlla musal la ci mbugalum ëllëg. Te boobu nag mooy bi gën a suufe, sëriñ bi nee na. Moo tax moom nag mu ne woon man am naa soxla surut bu ma fàttaliku dara la wéyoon, sama lépp daal sant Yàlla la jëm. Boo xam ne léppam léppam doy na wala si muy jàmbat kenn, moom du jàmbat kenn, du tawat kenn, léppam doyloo na ko suñu borom ak sant. Kon nag ñi taalibe war nañ góorgóorlu ci moytu jàmbat yi ak tawat yi ak jooy yu bari yi, ndax suñu yaakaar tey kat lii nga xam ne moom lay màggal ba léegi boo koy seetaan sax télévision yi ak média yi da ngay xaw a jaaxle sax, ndax ñoom yaakaar day mel ne rek tëgg ak fecc ci leen jëm. Te yëpp loolu la koy jëmee. Te wax dëgg Yàlla ki li ñuy màggal aw tiis la borom doon tegoo 8 at yu manqué tuuti yoo xam ne ay mettit ak fitna la doon dajal. Am 5 at yu njëkk yoo xam ne kenn xamul ci moom dara, anta kenn moom képp ak Yàlla ak ñoom la. 5 ans yu njëkk yi kenn tënewul ci. Mu amaat fa yeneen 3 at yu manqué yoo xam ne ci la ko nit ñi tàmbalee xam fi mu nekk ak ñu fay dem ak bindante ak moom. Bu tegoo fitna jooju, ginnaaw bi mu ñibbisee itam at mu jot saa bu waxtu bu jotee suñu borom tegaat ko fitna ju toll noonu, te kenn mus ñim dëkkaloon ñëpp mosuñoo xam ne mi ngi teguwaat jooju fitna. Moom Yàlla rek ñoo ko taxawoon. Muy deme deme dem ba màggal jublu saat mu waajaat ngir fitna yooyu war a dal ci kawam, suñu borom xamal ko ne ko fitna yooyu jeex na, léegi pay gee ci des. Loola la sëñ bi màggal di ko sant. Kon nag yaakaar naa fecc ak tëgg amu ci yoon.
Nan ko santale ci jaamu Yàlla, defal ko ci berne yi ñu digle woon, tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem lu ci waay man, jàng Alxuraan ak jàng xasidaam yi ak sikar lu ci waay man, ak jokk bokk yu baax yooyu yëpp daal sopp nañ ko ci màggal. Waaye tëgg fecc moom amu ci yoon. Tëgg moom yàgg na ci, ànd na ak lislaam, amoon na ci yoon ñu fa daa def itam nag. Waaye nag góor ñi ak jigéen ñi day fecc moom amu ci yoonu murit, xamuñ ko ci woon. Wax nañ ne sëñ Mbay Saar bi nga xam ne murit bu mag boobu daana tëgg njaareem, man ko kaalaameeg sëñ bi ne ko moom day tëgg. Ko sëñ bi wooyee laaj ko ne ko mbay dañuy tëgg loo jublu? Mu ne ko dangaa bëreeg noon yi daan leen ca bakku woo, moo tax may bàkku. Kooku loo tax muy tëgg xam nga ko fowutoon. Sëñ bi ne ko bàkku daa jotuwul rek, sama jumaa ji may tabax njaareem ak may tabax Tuubaa mooy sama bàkk. Kon nag nan gën a góorgóorluwaat ci xam li sëñ bi bëgg ak xam li ñuy màggal. Moo tax sëñ bi ne xaawaltu sukrallah inda baladi wa kaana lillahu wa safa galadi. Maa ngi sàkkoo sant Yàlla ci fii ma dëkk, sama dëkk bii, ci Yàlla mi nga xam ne moom sellal na sama lépp. Mu sunu borom nandal jox na ko nandal goo xam ne si mosu koo kenn mosu koo am te àdduna ak àllaaxira, lim ko ciy jox kenn du ko séddale, du ab cër. Sunu borom lim jox sëñ Tuubaa kenn du ko séddale. Moo xam ne saxetu bi anna Allaha qad tiya zaakirun wa qad saani an kannu mufni ila tasmi. Maa ngi seere ne Yàlla de sama mbind yëpp suñu borom sant na ci, te lépp loo xam ne day bijji jëme ci ñaw ko, lépp lu war a xeex loolu suñu borom ñoŋal na ko bu rax ci moom. Kon nag nan gën a góorgóorlu bu baax a baax ci xam liñ am, ci xam ne am nañ lu kenn amut, loo xam ne ñëpp moom lañ bëgg, ñu téye ko bu baax a baax. Ñu mottali ci waxi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne moo ko daa dénkaane. Mu ne kuy wax Sëriñ Malick Ndiaye lantinoor dañ ko laa wooyee, ku mënoon a nettali wax sëñ bi. Sëñ bi da ko mos a woo bis ne ko demal ca mbooloo ma nga wax leen ne leen tabbi àjjana te doo def ndigal yi sunu boroom yi, doo bàyyi ay tereem yi. Mbir la moo xam ne seen Ahmadu mii mu Sëriñ Tuubaa nee na loolu amu ko moom. Waaye képp koo xam ne dégg nga sëriñ boo xam ne am na loole, am na boo demee ci moom mu yóbbu la àjjana te doo topp ay ndigalam, doo bàyyi ay tereem, digal naa la nga dem ci sëriñ boobee, ndax loolu kat man iñaan nee na iñaane ko kenn ku gis loolu na fa dem, waaye moom daal amul loolu. Daan nag maa ngi wax képp koo xam ne yaa ngi askanoo ne maay sa kilifa, man xam ne am na ñoo xam ne duñ gisee bis penc de, ndax yoon wi ma jaar jaaruñ ca. Kon lan xam loolu nag yoon wi Sëriñ Tuubaa jaar ñu jëm caa jaar, ndax duxulu jannatin bila taaxaati bi sunnatil maahi quruurun yaati nee dugg àjjana te doo topp ndigal, ku ko yaakaar de yaa ngi nax sa bopp. Mu waxaat ne Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, dogal na ne dogal na ci moom ne lor du jëm ci moom mukk, ay wor du jëm ci moom mukk ba àjjana. Ci it sunu borom may na ko loo xam ne si du ko wax mukk ci kenn. Li muy def kay mooy sant sunu borom, waaye kenn du ko wax ci àdduna si. Mu waxaat ne Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, dogalal na ko ne mboolem njariñ yi nekk ci àdduna ak njariñul jaam yi sunu borom xëcc na ko teg ko ci loxoom te du ko jëlee ci moom ba àjjana. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu waxaat ne xam nga bu njëkk boo masaa jébbalu da ngay am ay jafe-jafe yu bari. Bari na ñoo xam ne daan ñëw ba ci sëñ bi sax attaqué ko, seen doom yi jébbalu wala seen jarbaat. Mu waxoon ne pour ñu xam ne sëñ bi moom nit ñee xam seen njariñ ci moom ñu ñëw fi, waaye xëccut kenn. Moo tax mu noonu maa ngi leen di xamal ne bëgguma yàq xalaatu kenn. Képp koo xam ne bëgg naa ñëw ci man ca amoo sa ndigalul kilifa, ca nga xam ne boo dikkee ci man loola dana naqari say kilifa, kon bàyyi ñëw googee ca toog foofa ngir bañ ak yàqu. Kon moom loolu la waxoon nit ñi nag, comme njariñul mbindeef yi suñu borom nag koo jox faaw ñu ñëw. Moo tax mu ne maa ngi digal képp koo xam ne yaa ngi woote nag maay sa kilifa, maa ngi digal nga topp Yàlla, topp yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak lépp loo te nga bàyyi lépp loo xam ne day yàq xalaat nit ñi. Ñi nga xam ne mucc ak jàmm moo gën lépp. Mu La wax ne bind dafa bindoon ne dara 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 ñetti dara ndax ne lu xam nga lu ci fee ñoo ko déedéet. Mu ne képp dama ne mu ne dane képp koo xam ne xam nga ci Yàlla dara, doo bàyyi ci ndigal mi dara, waaye doo def ci tere mi dara. Képp koo xam ne xam nga ci Yàlla dara, doo bàyyi ndigal suñu borom dara, waaye doo def ci ay tereem dara. Képp koo xam ne xam nga ci àdduna dara, doo ci réyal dara, ndax àdduna loo fi gis lu mu rëy rëy ci jeex la yem, day mujj ci saro rek, kon dara rëy fi. Mu ne képp koo xam ne xam nga ca yomal xiyaam dara, doo yéem ci say jëf dara, ndax loo gis am na fu mu yem ba mu des àllaaxira. Kon nag kuy jëfal lu loo amul fu mu yem, loo ca def xeeb ko. Kon ñett loolu ndénkaan yu am solo la. Kon nag murid yi nañ gën a góorgóorluwaat ci xam ndigali sëriñ bi ak bëgg-bëggam. Ñu jeexale xutba bi nag ci xam nga Sëriñ Tuubaa dafa wax ne dëgg moom moo fi nekk, boo ci nekkee bu ci jug mukk, waaye du wëlbati ko doon mukk lu dëgg. Waaye safaana bi tam noonu. Am ngeen ne bu yàgg at yi ci ginnaaw bu ngeen seetloo ay borom yi intellectuel ñu leen tudde ak i politiciens dañoo taxawoon fépp naan di déngat ndigal, di ndigal amatu ci réew mi, bañ ko lool, campagne yu méttee métti ci ndigal moom bu ñu ko waxee rek murid yee tax ñuy dox a dox àdduna indi ñu ba léegi nag ñoom ñu taxaw temm ci imposé ñu ndigal, ne léegi ndigal rek, ndax ñoom bi li xewee ku ne xam na ne seen jumtukaay yëpp jëfandikoo nañ ko ci woo ay ci sensibilisation, di woo ay waykat, ay star, ay fecckat, ay mbëri làmb, ay footballkat, ngir ñu sensibiliser nit ñi. Waaye ban demee yëpp yëpp amul njariñ ak i politiciens ñëpp ku ci ne boo daan seetaan télé da nga gis ñu ngi leen daa def, waaye boobu mel leen kilifa yi dañ leen tegoon fee. Léegi nag def nañ yooyu yëpp ci mel na ne amul benn résultat ñoom. Léegi nag dellusiwaat nañ ne kilifa yi ñoo mën dara ci nit ñi, léegi nag nañ dem wuti ndigal ci sëriñ si. Loolu nag mel na ñun dañ cee sant Yàlla bu baax, ndax ñoom ñoo waxoon fii ne ndigal amatul, léegi ñoo taxaw ne nañ déggal nit ñi ngir ñu sàmmonteeg di docteur yi jëfandikoo. Loolu muy ak cant goo xam ne si ak loo xam ne nag dañuy bëgg nit li muy def mu cohérent, li wax cohérent, li ngay wax muy toujours mu fiy nekk, waaye mënoo boo amee intérêt ci ndigal bëgg a dugal ñëpp ci ndigal te boo ko amul taxaw di ko xeex. Ndigal nag moom mi ngi fi, du fi jóg mukk. Kon nag ñu ngi gën a sant suñu borom ci li nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex ñoo taxawaat tem ci taxaw nit ñi ci ñu topp ndigal. Kon nag ñu it murid yi nañ gën a góorgóorlu lu baax topp ndigal li. Gannaaw sëñ bi nee na ñu topp li nga xam ne moom la ñetti sant yi digle, nañ ci góorgóorlu ba man xam ne ndigal moom mi ngi fi ba tey. Ba dem ci eggee bu soobee Yàlla ni ko sëñ bi bëggee rek ñu defe ko noonu. Ñoom itam ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom baatu ndigal du fi jóge mukk, ca moom la ñuy àndal. Moom gën a góorgóorlu baax. Kon nag ñu ngi jeexal xutba ci ñaan yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko yàgg a ñaanal ay taalibeem. Wa ablil mutaxalliqiina bi wal mutaxalliqaati maa yaxbituhum wa yaxbituhunna alayhi. Mi ngi ñaanal taalibe yépp leen bëgg, muy góor ak jigéen, ñu ngi am fii ak àllaaxira. Kon nag loolu mooy ñaan la goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko doon ñaanal taalibe yépp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.